Salaamaaleykum, bonjour, bonsoir, ça dépend de l'endroit où vous nous recevez en ce moment. Mbégte la ñuy am ak bànneex di leen dalal ci seen télévision des Visions, ci seen émission Vision Show. Tey ñu am mbégte ak bànneex di dalal monsieur Diop. Ku ne monsieur Diop wax Dumba Production, mu doon mbégte ak bànneex. Balaa loolu dama koy bàyyi mu nuyu. Monsieur Diop, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, maa ngi lay fay di sant tamit si liggéey ñëw ne yombul, nit ñëw déplacé ñëw ba sa kër, yombul quoi, et maa ngi leen di gërëm bu baax a baax a baax.
Non, ñun ñoo la war a dem ndaxte accueil bi neex na.
Dëgg la.
Añ nañ fi ba suur, macha Allah.
Ñoo ko bokk.
Fi moo xam naa ne du yëfi njaayeen wala ñu def ko jax la njaayeen yi rek.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Comme ni ngeen ko xamee, fii monsieur Dumba dafa nekk un producteur di nekk ci milieu culture bi. Te wax culture nag, culture dafa large, mais moom spécifiquement ci musique la nekk di développé. Monsieur Diop, tey lan mooy Dumba Production?
Waaw, du Dumba Production, xam nga man ñu ngi may wax Adama.
Adama.
Sama yaay mi ngi tudd Oumou Ba. Léegi dañuy jël rek ñu ne Adu Oumou Ba. Mais fi ma dëkkoon Fass, dafa am koo xamante ne mi ngi tudd Adama Danjo. Yaay mi ngi tudd Danjo, Danjo Ba. Man sama yaay mi ngi tudd Oumou Ba. Léegi à chaque fois dañuy jaawale. Léegi bu ñu defee bêtise, bu fekkee beneen Adama Danjo la, dañuy Adama Danjo la. Su fekkee dañ ne Adama Oumou Ba, dañuy Adama Oumou Ba la. Sama copain boobu moom mi ngi moo nekk si Idole, Adams.
Adams.
Fekkee seetaan nga Idole. Mooy Adams.
Adams.
Adams boobu ñoo màggandoo, ñoo fowandoo, ñoo defandoo lépp. Léegi ma jël affaire bi def ko Adu Oumou, def ko Dumba Production, ma dagg kii bi, ma def Dumba Production ba ma dindi A bi.
Nga dindi A bi.
Ma def Dumba Production.
Foofu la tur Dumba.
Fa la tur bu jógee.
D'accord. Ku ne Dumba Production, production dafa large. Yow si lan ngay spécifier carrément?
Waaw, mais production man si côté musique rek lay def quoi. Du ma def leneen parce que parfois am na ñoo xamante ne sax da lay bëgg a proposer pour parler de produit ak film. Mais comme sama capacité tollu foofu, man naa yem si musique bi rek. Mais am na ay propositions yu bëri nag.
Def ngay proposition. Léegi lan moo tax nga lii nga taxaw rek si musique bi?
Non, dama bëgg a taxaw si musique bi, xool ba si kanam quoi, parce que affaire production bi, parce que yombul quoi, parce que production affaire cinéma xaalis la quoi.
Xaalis.
Xaalis la, xaalis la. Mais parfois da ngay dégg am ñoo xamante ne ñu su bëri dañ koy bëgg def, mais li leen fay baaxul. Ñoo xamante ne da leen dañuy bëgg rek pour gis leen ma quoi, dugg si affaire bi, maanaam ay journée il paraît que ñu ngi leen fay 20 000. Waaw, te loolu c'est pas bon quoi, parce que nit ki bu ñëwee pour def film, pour man da nga ko war a fay xaalis quoi, mais pas nga koy fay ay journée 10 000, 15 000 affaire quoi. Waaw.
Maanaam àkk bi daal nga siy sóor si.
Voilà, ak ci quoi, voilà.
D'accord.
C'est ça quoi.
Tey jii jot nga am ay artistes yoo produit fii biir Sénégal?
Non, pour le moment kii rek laay produit, Didi kese laay produit fu mu nekk nii. Mais tamit comme lu ma la am na ñu bëri ñoo xamante ne ñu ngi taxaw pour loolu, mais man damay bëgg sama artiste bi par avant ñoom quoi. Am naa si nag ay ñu bëri ñoo xam ay artistes yu mag yu bëri ñoo xamante ne dañ koy bëgg, mais doo bëgg citer seen tur quoi, parce que dañuy nekk si label te boo citer seen tur
Mën na indi benn.
Mun na indi beneen affaire quoi. Te ñu bëri
Loolu mënoon naa see ñëw sax si biir, parce que am na lu ma jotoon fa si wewu béy. Si wewu béy.
Waaw.
Bëggoon naa si ñëw si kanam, mais après biñ demee ba si biir dinaa si ñëw.
D'accord, y a pas de souci.
Incha Allah.
Ok, inchallah.
Léegi su ko defee tey, comme ni nga ko waxee, da ngay bañ a gàddu ak. Comme tey ji actuellement, nan nga gisee musique sénégalaise?
Mal.
Ma comment ça?
Musique Sénégal dafa des, parce que musique Sénégal, yow boo seetloo, ñu si bëri ñoo xamante ne génn nañ son bi même pas instant 2 semaines, son bi un mois lay def mu fay.
Dafa éphémère.
Parce que c'est musicien Sénégal ñu si bëri bës nañu wut, mais musique Sénégal kenn rek moo nekk di ko yëngal fu mu nekk nii, mooy Wally. Moom kese mooy yëngal, te Sénégal ñu si bëri duñ ko teg loxo, parce que day bëgg benn affaire pour am disque d'or, mais su bëri duñ koy xeex.
Jàppale bee des.
Non, Wally, Sénégal ñu si bëri duñ koy seetaan quoi.
Ok man.
Moom franchement moom mooy king bi quoi. Su fekkoon yeneen dëkk su bëri dañ koy taxaw, parce que lenn rek moo ko dese mooy Wally Seck mënutul prouver dara, mais disque d'or rek la bëgg. Te Sénégalais yi parfois dañ ko ay vote, gars yi bëri duñ ko votel, dañuy préférer boycotté ko, te loolu baaxul.
Mais est-ce que du manque de communication bi mooy des si par rapport ak vote yooyu ñuy wax?
Non, du manque de communication. Moom mi ngi koy def, ñi nga xamante ne ñoo nekk si ginnaawam ñu ngi koy def, mais Sénégalais si boppam ñoo bëgg di xeex nit.
D'accord.
Voilà.
Sénégalais, comme li ñu yàgg a wax rek, duñu jàppale seen bopp, jàppale jàmbur moo leen.
Voilà.
Léegi loolu day nekk beneen. Yaa ngi wax que ni musique sénégalaise buzz la ñuy gën a topp. Contenu bi moo tax mu gën a mal wala?
Non, musique Sénégal amul contenu.
Texte yi riche.
Non, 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 texte yi am nañu, non, am nañu riche, am na ñoo xamante ne riche quoi. Am na ñoo xamante ne dañuy topp kii bi rek, dañuy topp rythme bi, tendance bi, affaire noonu, maanaam affaire yi dem TikTok, ñu am buzz tuuti, buzz bi daal benn 2 semaines la rek.
Tendance bi, 22 semaines la.
Voilà, benn 2 semaines kese la.
Comme tey jii am na jàngat boo xam ne mën nga ko si indi par rapport ak musique gu démb ak musique gu tey?
Non, musique démb moo gën a neex.
Moo gën a neex.
Tu sais que man musique démb sax laay gën a déglu.
Musique gu démb nan la dàkkee par rapport ak texte yi la wala?
Non, parce que Texte yi la, en même temps des mélodies yi dafa neex.
Mélodie.
Voilà.
D'accord. Mu nekk loo xamante ni comme li nga wax rek, musique gu démb moo dàkk. Ku nekk sañ nga wax loolu par rapport ak lii bi, mais tamit concurrence bi, concurrence malsaine bi ñuy def si milieu bi.
Mais concurrence bi, c'est important, concurrence. Mais Sénégal nu ñuy def concurrence dafa salté. Loolu mooy problème Sénégal. Dañuy préféré, na ngeen ma jégal, dañuy préféré dem si mara bu liggéey la ne kii bu mu dem. Am na lu bëri yoo xamante ne, lu bëri loo xamante ne mooy comme Wally Seck, moom man moom laa jël référence que keroog ba may seetaan anniversaire bi, mais lu ne laa gis, ay gars yi jël glace di toj si ay Waa si ay, mais say mbokkam, mais wax nañ dëgg.
Si oui. Mais waaw.
Léegi xam nga léegi Voilà, léegi gis nga musique léegi daf mel ni dem lamba la.
day sedd.
Daf mel ni léegi dem lamba la.
Xar fa xuufa
Man gis nga bi ma ñëwee def commencé ay def ay émission, ñu si bëri ñu mën a defal attention. Am ñu bëri ñu mën a defal attention parce que am na fa woon boo ko commencé, mais man je m'en fiche, man idée fële européen la am, amu idée fii.
Idée bu Donc tu n'es pas basé au Sénégal?
Voilà. Non, non, maa ngi France.
Yaa ngi France.
Ouais.
Ok. Donc lan moo leen di Sénégal actuellement?
Sénégal dama ñëw pour d'abord ñëw seet sama jabar, seet sama famille.
C'est très important.
Ñëw aussi pour produire sama artiste bi. Yor na ñaari album yoo nga xamante ne moom lañ bëgg a focus quoi.
Si ngeen di bëgg a focus actuellement.
Ouais.
D'accord. Actuellement nii, est-ce que da nga pare pour liggéeyal quelques artistes sénégalais?
Quelques artistes, non, comme ni ma ko waxee rek, parce que ñu bëri ñu ngi may sollicité pour ma ñëw liggéey ñoom. Mais man damay tey quoi, man du ma jékki-jékki rek, parce que musique Sénégal affaire de dëmm la quoi.
Lekkante gi si.
Voilà, affaire de dëmm la. Voilà, affaire de dëmm la. Balaa ngay def dara, da ngay dem sa damay dem sa sama maam mu ñaanal ma ba pare balaa may dugg sa affaire.
Léemu la.
Voilà, il faut mu léemu ba pare, parce que musique Sénégal affaire du dëmm dëgg la, parce que da ngay commencer même ni ma ñëwee nii rek, am na ñu bëri ñoo comme li ma la ko waxee sax di lay wax dafa ndànk lii ak léegi, mais man calcul la yooyu yëpp. Voilà.
Li ngay prévenir. Tey ji, comme ni nga ko waxee, da nga ñëw pour liggéeyal sa artiste bi. Tey sa artiste bi, est-ce que tey ji am na single bu mu génnee, clip wala?
Si, génn clip, clip bi moom nga doon seetaan léegi si télé bi.
D'accord, xam nga seetaan naa ko, mais tey ji produit bi, visibilité bi si wax, communication bi.
Waaw. Non, communication bi doyul. Doyul, doyugul, mais moom dégg ma la, c'est rare nga nekk artiste boo xamante ne kenn xamagu ko, nga génne ñaari album.
Ok, génn na ñaari album.
Ñaari album, benn bi Cokos moo ko defar, benn bi Zobes moo ko defar. Xam nga Zobes?
Zobes, waaw.
Xam nga Cuunu du dem foofu.
Ñu du fa dem moom.
Cuune tamit du dem si Cokos. Cokos moo defar son dan bi, kooku tamit Cuunu du fa dem.
D'accord, mais problème de communication si ban côté la pour que mu am benn visibilité, popularité bi?
Non, Sénégal fii nii soxalu loolu sax. Boo génnee li nga xamante ne neex na, ñu bëri dinañ ko déglu, ñu bëri dañu topp si ginnaaw. Jarul sax ngay dem dafay xaalis si yenn télé yi pour gars yi te parce que bëri na fi, parce que temps yii passé maa ngi dégg la ñu si bëri ñoo xam ne waa animateur bi du teg sama te sama benn animateur ki nga xamante ne moom xeebul benn animateur moo fi nekk.
Du teg sama
À chaque fois moom laa mooy numéro one, mooy DJ Yves. Kooku moom xeebul benn musicien, ñëpp lay teg seen clip nag, ñëpp lay teg seen son. Kooku laa xamante ne moom moo gën a.
D'accord, su ma la déggee say biir wax, ça veut dire que ni comme sa artiste bi mu génnee ay son am nga foo ko yóbbu, dañ ko bañ a teg.
Non, non, du question dañ ko bañ a teg sax, parce que comme fi link la Sénégal, boo nekkee booy def musique, il faut nga am link. Boo amul link rek doo dem. Foofu la ñu utee yenn Nigéria, affaire yooyu noonu. Ñoom boo génnee benn son bu defee it rek, télé yëpp lay xëccoo, sponsor yi lay xëccoo. Te léegi Sénégal léegi, parce que mos nga gis benn sponsor ma day sponsorisé woykat bi?
Non, non, très rarement.
Amul. Mais dëkk Nigéria am na, da nga gis koo xamante ne day génne son, son bi def it, après sponsor yi commencé daw si ginnaaw. Mais Sénégal Amul loolu. Man damay nekk si ginnaaw rek pour observer, pour xool. Kenn xamante ne mooy Matar Diop Subatel. Man su may roy si kooku lay roy, parce que kooku day def te Yàlla tax. En plus artistes yi ñoo koy war, mais moom du war benn artiste. Moom mooy sonn si artiste te du si am dërëm nag, alalam rek la si def, di leen jàppale Te Yàlla kese tax, soxlu si dërëm.
Alalam la si te Yàlla rek. Te tey si ay tànkam nga taxaw.
Voilà, kooku moom Damay ñaan Yàlla, bon, état bi jàppale ko moom, parce que moom day jàppale les jeunes talents quoi.
État bi jàppale ko.
Ouais.
Tey jii boo waxee ne que ni Matar ngay roy, yow ban vision nga am pour bi, lan nga bëgg a dolli si showbiz sénégalais?
Showbiz, comme li ma la ko waxee rek, showbiz Sénégal dama ñëw pour moi pour xool. Comme man sama séjour yi bëriwul, dama ñëw pour xool. Comme instant yi ni ma ñëwee Dakar nii, xool naa lu bëri bëri li nga xamante ne su ma ko yokkee rek dina ne quoi. Et puis bëgg naa tamit def benn, jël ay jeunes talent, jël jeune talent, defar leen parce que huit titres.
Huit titres.
Voilà, man loolu ma si loolu la gën a focus quoi. Du ma jël koo xamante ne siiw na, ma ko ñëw di si investir. Man je préfère les jeunes talents. Si les jeunes talents si la gën a focus que les ñi nga xamante ne siiw nañ. Am nañu siiw ñoo xamante ne bëgg nañ ko, bëgg nañ ko, bëgg nañ ma liggéey ak ñoom, mais man si jeune talent laa gën a focus.
Léegi lan moo war a mën a tax nga gën a focus si jeune talent? Jeune talent bu mësta am album wala ku mësta am single nga préféré, wala ku mësta am single?
Non, même ku amul single sax, boo ñëwee sax man maa la koy defaral.
Yaa koy defar?
Maa la koy defaral.
Yaay bind texte yi wala nga am ku lay
Non, mais parfois damay bind joxe. Parfois su ma ñëwee fekk yow am nga son, dañ ciy liggéey. Voilà, après mooy benn sama benn xarit mooy Amdi, mooy Octopus. Kooku moom boo ñëwee tamit moom dalay teg si yoon quoi. Kooku moom tamit na ko Sénégal tamit bàyyi xel quoi, parce que seen Petit Gallé ñu si bëri moom mooy récupéré.
Ma lay récupéré daal.
Su bëri ñoo nekk ak moom, mi ngi liggéey ak moom quoi.
Est-ce que tey jii da nga am ay projet yoo xamante ni moom nga taxaw ni, hormis li nga wax ñëw recruter ay jeunes, am nga yeneen projet?
Waaw, projet bi mooy instant bi nga xamante ne mooy moom laa bëgg def nii, mooy ibbi sama label fii, ibbi sama label, parce que gis naa, xam naa fa la ko sama kër famille bi nekk Nord Foire, fa laa bëgg tabax ci kaw. Voilà, def fa sama label. Et puis war naa dem tamit Chine pour tout matériel, parce que matériel fa la gën a bëri quoi.
D'accord. Yow sànq sa biir wax yaa ngi naan amoo moyen pour tourner film par paiement bi, tey ji nga àgg ba Chine pour tëj di label.
Waaw, mais xam nga tey loo gis benn ngay commencé. Bu jékki-jékki rek def film, def li, après affaire yi après day lay Waaw, après day jaxasoo quoi.
Jaxasoo.
Mais am naa sama xarit yu bëri yoo xamante ne ñoom loolu moo seen métier, dañuy tourner ay film nii, mais parfois ñoom dañ may expliquer, mais seen matériel lu ñuy yor du baax. Parfois dama faut ngeen utul matériel lii ak lii ak lii ak lii, di fay di fay. Ma ne moo tax ma ne boo leen jël, da ngeen jël ñoo xamante ne siwuñu, nga siwal leen. Mais bu fekkee da nga jël koo xamante ne siw na, amul sens.
Non, doo am benn apport.
Voilà, exactly. Yoo xam nga sax doo gagné si dara quoi. C'est ça quoi. Man ma préfère dem jël ko nga xamante ne kenn xamu ko, ma ñëw defar ko. Voilà, c'est ça.
Tey ji am nga ñoo xam ne jot nga leen gis ba pare wala gisagoo, yaa ngi wër ba tey?
Non, am na ñu ma gis.
Am nga ñoo gis, mën nga leen tudd?
Non, si artiste bu ndaw wala artiste bu mag?
Artiste yu ndaw, yu mag yi moom dinaa si ñëw na, am naa benn tur bu ma jaar, après naa la si laaj.
Ah non, am na koo xamante ne ñëw na fi barke de, mooy Una.
D'accord.
Una moo nekk si, moo nekkoon Super Ouza.
Ok. Moom dafa am single am wala yow yaa koy jàppale mu jénne?
Non, Am na single. Bon, dañu bokk na émission, mu gis ne man doy naa ko, proposé ma, man tamit ma invité ko fii, ñu toog ñu waxtaan. Moom tamit li ma ko wax mu ñor ko, parce que man bëgguma artiste bu nga xamante ne bu ñu liggéeyee son mu yàkkamti ko génne. Damay bëgg mu ñor bu baax a baax, mais bu ñu koy liggéey benn son, même bu ñu koy def 6 mois sax, ñu def ko 6 mois. Mais Sénégal dañuy da ngay dem studio léegi, même pas une semaine nga génne ko.
Génne ko.
Voilà, ñun loolu moo ñu sonal quoi.
Léegi su ko defee nag du am lii, du am durée de vie.
Non, doom durée, mais xoolal rek, am na koo xamante ne génne na sax, bañu ma bëgguma tur turam, si bu ñu ñëwee Korité bi des na 2 jours génne na, mais une semaine la def de.
Après day jeex.
Non, une semaine la def, après kenn déggutu ko.
Parce que liggéey bi tey ji dafay des. Yow, comme ni nga ko waxee, artiste bi danga ko bëgg a defar. Da nga koy former, da nga am ay maître artistique wala da nga am ñoo xam ni si mbirum culture mi way bi daal, ay professeur yoo xam ne dañuy jàngalaat nit ki?
Non, kii son mag di son ñu def yëpp dañuy jékki-jékki rek créé ko.
Dana koy créer.
Duñu bind de.
Toog nii rek bind, du ngeen bind?
Non, mais parfois mu bind jokk.
D'accord.
Parfois mu bind jokk, moom tamit parfois mu wax ma idem. Sénégal kenn tax ko way.
Sénégal kenn dàq ko. Kon nag dang ñu koy lii du ñàkk dinañ ko gën a découvrir incha allah. Kon fii Vision Show, ça parle de la musique, culture en général. Du ñàkk un jour moom tamit dina fi ñëw.
Incha allah.
Léegi comme ni nga ko waxee tey jii, comme ni ñuy wax, artiste majeure partie bi dañoo ingrat, ñu baal ma ci terme bi.
Mais c'est vrai.
Maa ngi jégalu ci kàddu. Tey jii yaa ngi focus ci jeune talent yi, est-ce que tu t'attends à un retour positif wala à un retour positif?
Man si lépp laay xaar, ñaar yëpp, parce que artiste comme mbër rek, artiste comme mbër, xam nga mbër yi da ngay dimbali mbër boo xamul dara, xam dala waaye jàppale ma, gën a jàppale ma, fekk amul dara de, nga jàppale ko. Bu demee ba dégg daal commencé may xarit bu bees, commencé la nit ñi commencé la wax waaye sa xarit bi li mu tege la fële.
Waaw, dëgg la.
Après nag indi xarit bu mel noonu, artiste comme mbër rek.
Kon bër.
Waaye man moom ku ma def loolu amul problème quoi, parce que sama devoir def naa ko ak yow.
Ok.
C'est ça quoi. Mais xoolal mooy kër, mooy gërë, mooy Matar. Xanaa gisoo Matar suba teel ñaata nit ñoo ko war? Est-ce que dina dem si plateau yi di wax? Du wax, parce que après ñoo ñuy dawaat si ginnaawam après, parce que moom li mu mënoon rek def na ko, da lay jàppale te yàlla tax, parce que bi mu lay jàppale dara nekk fa, nga dem ba commencé siw, nga commencé ko tege fële, nga commencé après moom tam du la wax dara, da lay bàyyi ci biir rek.
Tey jii Matar Subatel, depuis émission bi commencé danga ko lii, yan relation ngeen am?
Man Matar Subatel amuñ benn relation.
D'accord, xamante ngeen?
Xamante wuñu, mais bennoon nañ wax téléphone man ak moom, mais xamul na woon man maay kan.
Ok.
Parce que moment boobu kii laa ko doon wax Didi, ba ma envoyé ko son Didi. Mais après moment boobu noonu studio bi nga xamante mooy foire mi ngi ko doon defar. Après munuma aw ma naa la woo, aw ma temps, naa la woo pour déglu son bi. Ma ne ko ok, mais comme moom kilifa la, du ma bëgg di ko déranger quoi, déranger wu ma ko. Après si laa ko woowtuma ko woo affaire am, ma bàyyi noonu quoi. Du ma bëgg di man du ma daw si nit quoi, et puis du ma bëgg tamit di sonnal nit, parce que dama gis liggéeyam mu rafet rek, ma bëgg roy comme moom, voilà.
Tey jii comme wax nga ko sànq say biir wax, ma ne la ñun dañoo far si wewu bay que ni am na benn artiste bu mag, mën naa sa cité turam si ça ne vous dérange pas.
Non.
Mandiaye Seck.
Mandiaye sama xarit bi.
Gis ndégg naa tamit que ni moom jegante ngeen te tamit bëgg na tamit nga produire ko.
Non, commencement bi bëggoon na ko.
Ok.
Ma ne ko comme yaa ngi Subatel, il faut nga dem gis Matar ba pare. Mu ne moom problème. Après ndeysaan si la dem gis Matar pour génn Subatel. Matar tamit nekk ku baax, mu yombal ko.
Yombal ko.
Waaw, parce que bu nekkoon keneen, fekkoon Matar dafa soxor, da koy na noonu, mais Matar da ko ñaanal, parce que moom kilibam yu def yëpp Subatel la ko defee. Bu mu demee ba Matar ñaanal ko mu libre, ma ne ko comme da nga am ménagère, bàyyi ma bàyyi la ak sa ménagère. Ma ne ko man dinaa la jàppale, ma nekk sa ginnaaw te yàlla tax, mais du ma mës, du ma nekk sa ménagère. Moom tamit mu nangul ma loolu, parce que tamit man baaxul quoi di nga war nit ni nga xamante ne dafa sonnoon si yow. Après man noonu lay demee, moom bu ñu comprendre, ma ne ko lépp looy def rek man dinaa nekk si ginnaaw, te li nga ko waxee noonu laa ko defee. Moom tamit mu nekk ku baax a baax a baax a baax.
Kon tey jii bu ñuy xaar, mën nañoo xaar que ni Mandiaye Seck clipam façon prochain clipam sortie d'album wala dara Si yow la na say loxo la nar a jaar.
Mi ngi génn album. Non, du jaar sama loxo, jaaru sama loxo, man dama koy accompagner rek.
Yow producteur?
Non, dama producteur am.
Ok, yow
Mais moom lépp lu ma voilà, man xaritam laa. Man su fekkee ma dama koy produire, moom dafa nekk si loxo, dama bëgg di ko ne ñëwal, non, man du ma ko def, dama koy bàyyi si li mu nekk, man ma nekk si lu ma nekk. Mais après su fekkee ma dama koy dimbali, ma dimbali ko si yoo xamante ne mooy financement, ma dimbali ko moom. Su fekkee ma dama sentir, ma ne ko dama bëgg def album ak yow, yow yaa ma su doy, dama koy dem gis. Mais man instant bi dama focus sur les jeunes talents.
Si les jeunes talents.
Waaw, man ñooñu laa gën a, parce que jeune talent yi pour man ñoo dàq way grand yi.
Jeune talent yi moom bari na ñoo xam ne Problème d'accompagnement la ñuy am.
Ouh non, bari na, am nañu way mën a way. Waaw, je sais, je sais. Surtout tamit boo nekkee jigéen buy woy fii Sénégal, c'est dangereux. Parce que affaire bu nekk ngay gis, kii jot lu ne dégg na ko, lu ne gis na ko. Papam, yàlla na ko yàlla yërëm te xaru àjjana, di dama ko dénk avant muy gaañu. Papam dénk ma ko, kon li moom lépp si lu muy def rek Daf may expliquer, ma ne ko lii ak li demal ni defal lii lii ak moom te mu nekkul mu noonu, moom te mu nekk bu baax, mu déggal ma bu baax. Yaayam si war a nañ déggante sànq rek téléphone. Moo tax si lépp lu muy def rek, moo tax man du ma def leneen, parce que mun naa def leneen moom mu gis ko mer. Man su bëri dama koy sóoraale moom, su bëri dama koy sóoraale quoi. Moo tax su bëri loo xam dama ko bëgg def, parce que après su ma jàppee benn artiste bu mag, sama empreinte dafay des, sama logo dafay des. Moom boo ko gisee, man defuma ko si moom, du ma ko wax, mais day xaw a mer tuuti. Mais benn côté tam wax na dëgg, balaa ngay jàppale artiste bu mag, yow sa artiste bu ndaw bii ngi fii, ëllëg nga dimbale ko moom mu raw ñale, te ñooñu xam nañu moo leen kii moo leen dàkk way.
Noonu li ñu dégg ni moom. Elle a beaucoup de talent.
Ba si am na yoo xamante ne déggu ko sax, am na yoo xamante ne am na benn son boo xamante ne dal jàmm, moom nañu bëgg clip. Am na boo xamante ne Africa la, boobu tamit son boobu c'est son international la quoi. Boobu tamit, mais moom comme moom dafa ne dal jàmm bi nañ ko def, xam naa moom nañ bëgg def quoi.
Tey jii, comme ni nga wax, vous êtes basé en France. Tey boo demoon, pourquoi pas événementiel doo si dem jëlee artiste fii yóbbu foofu, créer, organiser fa événement?
Si.
Wala bokk.
Xam nga man si li may liggéey, si côté musique lay liggéey France. Man fi may liggéeyee, ñun ay artistes yu nga xamante ne dans le monde entier foofu nañuy nekk. Artiste bi nga xamante bu jógee Nigéria, Espagne, mais presque ñun, presque européens yi ba ñoo fay dal. Africains yi rarement lay ñëw. Africain bu fa nekkee dina fa nekk ay 2 mois, 3 mois. Tey jii fekkee da ngay def benn soirée, ñun ñoo lay monter lépp, ñoo lay monter lépp pour produit yi, scène yeeg musique yëpp ñoo la koy defaral. Moo tax am na ku ma si waxtaanal, je pense Jobes, waxtaan nañ ci man ak moom, mais il faut ma dellu ma mën a waxtaan ak sama directrice. Comme man fa laay liggéey, daf may gën a yombal affaire yi, voilà.
Waaw, mi ngi noonu. Comme nag monsieur Diop, ni nga ko xamee, li dul si nag bi yëpp xaju si cin bi.
Waaw, jërëjëf.
Dañ lay bàyyi rek nga jox sa mot de la fin.
Waaw, maa ngi leen di gërëm si, bon, comme ni nga ko waxee, déplacement bi, di gërëm DJ bi nga xamante ne moom boole ak yéen, di Pod, di ñaanal seen télé bi yàlla na nekk télé bu mag, di nuyu sama famille, di nuyu sama sant sama jabar bu baax a baax a baax, lépp moom la, di nuyu sama artiste Didi, di ko ne fu mu téye rek na fa téye bu baax, incha Allah dina baax, incha Allah. Jërëjëf.
Ni ngeen ko xamee, ñu ngi wax boobu ba tey monsieur Diop di wax Didi, Didi, Didi ngi nii. Didi.
Waa.
Nuyu naa la, ziar naa la.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax baax. Franchement kontaan naa ci ñëw bi aussi, parce que ki ngeen invité day lépp ci man. Du coup sama papa la, mën naa wax.
Sa papa la.
Waaw.
Tey jii boo amoon loo ñu mën a wax ci monsieur Diop?
Baax.
Lan nga ñuy wax?
Waaw, il est trop gentil, trop généreux, franchement parler, parce que man moom jàppale ma na bu baax a baax baax. C'est pas donné à tout le monde nga nekk ndaw di musique, am koo xam ne lay teg loxo te Yàlla rek tax, xaar ci benn retour. Franchement parler, ma gis ci moom fulla ak fayda. Franchement, jël xaalisam, billaay, il a dépensé presque ay millions ci sama deux album. Ku xam ne album yombul, album surtout maa nga def album ci The Best, moom album dafay met trop, mais mu jàpp. Parfois sax jikkoy caat daf may jàpp, xam nga, may def ay caprice et tout, mais moom day supporter lépp. Sama papa la, waa ku baax la franchement. Donc voilà, suñu waa kër ñëpp xam ko, sama yaay ràññee ko et tout, sama papa aussi. Donc voilà, man moom baax rek laay wax ci moom, oyof te dafa dal tamit.
Waaw, macha Allah. Tey jii, comme li ñuy wax, ku wax showbiz wax tentative yi si nekk ngay jigéen, est-ce que ça t'est arrivé yow nga dund ko?
Waaw, bari na, bari na, bari na, bari na chantage yi, bari na tentative yi, bari na, mënul ñàkk. Mais soo li may wax rek, soo doonee ndaw moom, say waajur ànd ci li ngay def, dangay xam fooy teg sa tànk, bañ a yàkkam ci, parce que ñun art dafa nekk ci ñun, ñu nangu ko, mu nekk nattu ci ñun. Donc chantage yi duñ ci dem, parce que soo amee ku mel ni Adama, tu yow dañ la protéger carrément. Adama daf ma protéger. Man parfois damay bëgg a dem fenn, mu ne ma: "Non, non, doo dem, da ngay toog." Ma toog. Donc nit moom, soo nekkee musique, yàkkamti rek ci la tentation yi di la sonal, mais soo dalee, xam fi ngay teg ci tànk, xam tôt ou tard dinañ la dégg. Donc voilà.
Donc moom Obi mu nekk sa producteur tey ji, sa protecteur la. Dina la guider, di la teg.
Bu baax a baax.
Comme référence la en quelque sorte si milieu bi.
Voilà, référence la. Man lu may def su ma ko xalaatee damay arrêté parce que producteur la, manager la, papa la, xarit la, donc voilà, c'est tout.
Mën nga ñu mën a wax loo xamante ni peut-être ñun xamuñu ko, loo xam ni nekk mu ngi si moom te en personne ñun xamuñu ko. Yow nga xam ko.
Ah bon, généreux mi ngi ci moom, maanaam dalam ak tabem. Voilà, mën na yëkkati 500 000 jox la ko te du am na lu bari loo xam ne moom dafa baax rek, mais am na ci milieu showbiz bi mu koy def loo xam ne du wax moom. Keroog rek am nañ fuñ dem, maa ngi ko naan ci yoon bi suñu demee de dinañ la convaincre ndax sa xol rafet. Chaque jour dama koy wax, nit ñi dañuy tëdd ci xaalisam mais du pipe moo te soo demee toog soo waxee rek mu déglu la parce que wax lay jàppee nit. Dafa baax trop, macha Allah, il est sans façon, franchement naw naa ko de. Man moom vraiment man dama bari ay caprice, lu ne laa koy teg.
Mu koy supporté quoi.
Waaw, te mi ngi koy supporté.
Baax na. Léegi nag yow lan ngay xaar si moom ak yow lan nga ko war a delloo?
Non, moom amatul lenn lu muy prouvé ci man, il a tout fait. Man kay may ñaan rek ah ci musique bi mu ma yéene moom ma am fu mu ci toll, ma toll ba fay ko, bañ ko fàtte, incha Allahu rabbi. Waaw, moom amatul lenn loo xam ne moom mi ngi ma koy wan parce que def na li.
Ku gaaw a mer la wala?
Non, parfois mu énervé et tout, mais après day wàccaat vite fait, voilà, parce que dafa dëggu, dafa dëggu, dafa dëggu. Moom du wax sax ci nit, dafa maanu, dafa dëggu. Moom loo koy wax na doon lu leer. Parfois dama koy wax na ko diw de kii, mu ne xaaral ma wax ko kon ba xam. Xam nga ma ne ko déedéet, déet, wax loo ma la ko def na yem ci ñun ñaar parce que mu dafa dëggu, du wax ci ginnaaw et tout. Vraiment ku baax la. Voilà, di ko ñaanal rek yéene bu mu am ci musique bi ak ci yoon bi mu jël, Yàlla defal ko ci tawfeex taysiir ba ñun tamit ñu dund ba di ko fay, incha Allah rabbi.
Jërëjëf monsieur Diop. Tout d'abord ñun tamit dañ lay remercier si accueil bi ndaxte c'était pas évident recevoir ñu, dalal ñu. Ñu nekk nag nit ku baax, macha Allah, di nuyuwaale artiste am di fekk lañ ko fekk. Comme ngeen ko gisee, seen émission la woon Vision Show. Ñu leen jox rendez-vous très bientôt si beneen milieu ak beneen nit, incha Allah, ñu waxtaane ko. Jaajëf.